Silambali dingeni silambali ala yɛrɛ la kanana.
Jàmbaar, maa ngi ànd ak yow di bàkk mbaaxu borom bi nga xam ne kenn amul njëgam. Xéwal yu rëy ya nga xam ne moom la dënale gaayam ya nga xam ne danañu jóg njël gàddaayoo ak yaakaar ca moom, dem uti ji xéwal ya di ci yëngatu ca marché ya, ca bureau ya, ca chantier ya. Gaayam yooyu si la mbindaafon bi di picc mi bokk. Jóg njël, bàyyi tàgg ga, bàyyi fa doomam yu ndaw ya pour dem uti li ngëneelu borom bi. Mu ngay jóg ak biir boo xam ne biir bu wéet la, mais mu am yaqin ak dëggu gune buy ñibbisi, biiram dana fees. Mu ngay dem, xamul fan la, xamul fu mu, xamul naka la. Mu ngay dem ak gëm-gëm bu yaatu, bu dëgër, yaqin bu ne boromam du tas yaakaaram. Le jeune, tey jii dama bëgg waxtaan ak yow ci dogu bi nga xam ne moom nga war a ànd pour dëkkmal bépp mbir te am yaqin ne na sa borom dina la ci defal ndam. Gis nga, lépp dafa nekk ci état d'esprit, gëm gi nga xam ne moom ngay gëm que da ngay door, sa borom mooy ki nga xam ne moom mooy sottal. Nga nekk ci benn xaal bu nga xam ne mbir yu du lépp moo yemb nga defe ne sotti na, waaye itam du lépp moo matadi ba nga defe ne mbir yi mënul sotti. Déedéet, mbir yi mu ngi nekk sa loxo borom, waaye loolu mu ngi ko dencal, mu ngi ko dënale gaa yi nga xam ne xoola dañuy jóg bàyyi seen bopp ak moom. Bala ñuy sori, maa ngi lay fàttali abonné ci chaîne bi et puis aussi nga partager vidéo bi, nga defal ñu benn like, nga ñëw jàppale ñu ci offensive bi nga xam ne ñu ngi ci yëngatu, li nga xam ne mooy riz dono, muy ceeb bu nga xam ne tey dañu bëgg a taxawal ko ci réew mi, mu lëkkale réew mi, jàppale baykat yi, indi xëy, indi alal, indi jubboo ci réew mi, nit ñi mën a ànd ci yëngatu ci yu am solo yu nga xam ne moo ñuy jële ci ndool bi. Le jeune, maa ngi lay ñaax pour nga jóg, na nga jóg dongali, na nga jóg ñafe, na nga jóg dem dëkkmal mbir ya nga xam ne fépp fu nga xam ne sa xalaat yóbbu na la fa. Bul xool loo am, bul xool loo ñàkk, door ko, nga bàyyi sa bopp ak sa borom. Gis nga le jeune, yërmandeem bu yaatu bi nga xam ne moom la am, sa borom du ko jox lu dul ña nga xam ne ñoo jóg wàkkirlu ci moom. Wàkkirlu ci moom du ña nga xam ne ñoo toog ca biir kër ya di xaar, muy ña nga xam ne ñoo jeunes ya nga xam ne ñu ngay xaar financement yi, ñu ngi xaar tey jii benn CV bu ñu déposé fenn ñu war leen woo. Déedéet, wàkkirlu mooy yaa ngi jóg ca xaal ba nga xam ne instant ba nga toll fa nga xam ne fa nga toll la la sa borom jox la mu la yenkewal ci idée, nga jóg ànd ak loolu. Bu boobaa dootoo am prétexte pour toog di xaar. Waroo xaar le jeune. Yaa ngi nekk ci continent, yaa ngi nekk ci réew mu nga xam ne lépp liggéey la, parce que lépp dañ ko war a defar. Boo gisee li nga xam ne fa la ñu toll nii ci ndóol, dara indiwul ko lu dul yàccaaral, maanaam immobilisme, taxawaay, xaar bu yàgg. Te li ngay xaar mënul sotti parce que àddina doxewul noonu. Waaye àddina doxul ci loo xam ne bala ngay door yépp dafa war a yemb. Le jeune, jàngal ci soxna si nga xam ne mu ngi nii jóg njël dégmal bëri bu liggéeyukaayam, mu ngi nii wan gannaaw njabootam, dem di uti teraanga, di uti xéewalu borom bi. Noonu nga mën a gisee tey jii kii di taximan bi nekk ci boobu xaal, moom itam jóg bàyyi kër ga dégmal liggéey ba. Naka jekk àddina li ko indi fii mooy ay nit yu mel nii, parce que ñii ñooy doxal àddina. Ñoom ñooy jóg ba jóg jotee ñu dem ñafe ji la ñu am ak la ñu ñàkk, lu bàyyi seen bopp ak seen borom. Lii mooy ni àddina di doxee, ni nga xam ne noonu la ko sa borom di gouverner. Bul ut lu sotti, bul ut lu tane, jógal rekk nga commencé. Ci commencé boobu mooy doxte bi nga xam ne ndimbalam, mbaaxam, yërmandeem dina lu gunge ci lépp lu nga xam ne moom ngay tax. Jógal sans délai. Jóg bi du suba, du gannaaw suba, léegi la, tey ji. Toppal jant bi nga xam ne mooy jóg tey, nga xam ne sa jant la, tey la sa ndam di taxaw, tey ngay commencer di bind sa histoire. Jaar naa la.
Commandel ci numéro bii nga fay ma libéré la sa ceebu fépp ci Dakar.